Rajo Futurs Médias, ñu jukkil leen xibaar yi.
Barthélémy Ngom.
94.0.
Li ci gën a fës, Boy Djiné, daw gi mu dawee woon kaso 30 fan ci weeru mai yóbbee na ko 6 weeri kaso yu muy tëddaat. Dogal la bu tukkee ci tribunal correctionnel bu Ndakaaru ci suba. Garde pénitentiaire yi ñu tuddoon ci mbir moomu le nag mujj nañ leen bàyyi. Mairie bu Jirnda gi ñu taaloon fan yële weesu, atte gi ñeel ñi ñu ne ñoo ko def tey la woon, waaye dàq nañ ko ba 2 fan ci weeru mars. Liberté provisoire bi ñu bëggoon, tribunal bu Fatick bañal na leen ko. Transporteur routier yu Thiès toogaanub ñaxtu la ñu xëyee ni ki tey ji. Tëj gi ñu tëj frontière u Mali la ñu ne daal mënatuñu ko muñ. Lu ëpp daal 2 weer seeni camion ñu ngi bloqué ca frontière ba. Lu ci ëpp ca marchandise ba ñu yëpp daanaka ma ngay tàmbalee yàqu. Ca Bambey, mbooleem liggéeykat yi yëngu ci wàllum wér-gi-yaram foofu lee nekk ci département ba, tey dañoo xëy dakkal seeni liggéey. Ñàkkum kaaraange la ñu ne la ñuy ñaawlu. Bi ci mujj nag di attaque bi ñu attaqué poste de santé bu Kër Samba Kane. Xibaar yi biti réew des na ci ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Cheikh Tidiane Diagne, gis-gis ak RFM gannaaw li xew démb ca Diamniadio ci bi ñuy daloo stade Abdoulaye Wade. Loolaa tax ñuy waxtaanee ñàkk siliwise gi ñu nemmeeku ci yenn Sénégalais yi ba tax mënuñu wormaal moomeelu nguur gi wala boog sax lu ñëpp bokk. Loolee la ñuy waxtaanee ci njeexitalu xibaar yi. Abdoulaye Diop moo fare ci machine bi.
Barthélémy Ngom.
6 weeri kaso lay tëdd moom Baye Modou Faye Fall alias Boy Djiné. La ñu koy toppee nag di daw gi mu dawee woon kaso. Am na yeneen 3 weer yu nga xamante ne teg nañ ko ci ndollu ñenn ñi nga xamante ni daal ñoo ko doon jàppale ci mbir moomule. Garde pénitentiaire yi ñu tuddoon ci mbir mi nag dañu leen mujj bàyyi. Loolu moom mooy dogal bi tukkee ci tribunal bu Ndakaaru, tribunal correctionnel. Ñu ànd ak Nafissatou Sila.
Ab Boy Djiné bu dal solu ba jekk, mu doon costume bu ñuul, moo taxaw tey jëlee ci kanamu juge correctionnel bi ngir déglu àtteem. Maître Abdoulaye Tall di kenn ci ñi koy layal moom Baye Modou Fall.
Nee nañ Baye Modou Fall mënuñ ko toppee kuréel goo xam da kaa formé woon ak nit pour def ñaawteef. Ci kaw loolu bàyyi nañ ci ñeneen ñi tamit. Ko condamné ci li ñuy référé condamnation bi mooy 6 weer lañ wax ni moom lay tëdd. Ñaari xaritam yi ku ci nekk am na 3 weer. Gannaaw ñoom tamit bañ leen bàyyee ci mbirum dañoo tere yoon def liggéeyam ni mu war a def wala ñu ko jàppale ci rëcc bi.
Garde pénitentiaire yi ñoom dañ leen bàyyi ñu ñibbi seen kër, kenn toppeetu leen dara. Waaye lu soxal daan bi ñu daan Boy Djiné, avocat am nag ne mën nañ koo nangu te sax jarul ñuy daal di def appel.
Waaw, pour le moment gisaguma opportunité bi pour xool ba xam ndax dañuy def appel bu, mais man dinaa dem gisante ak moom, waxtaan ak moom pour xool ba xam moom nan la ci lan mooy xalaatam, parce que moom tamit am na ci xalaat. Waaye li ma gis pour le moment rek mooy li ma fi dégg daal dal na xel, sauf que nag il faut que ñu xaar ba dossier bi nga xam ne moo fi des muy benn dossier kese. Bu dossier boobu jeexee, incha Allah, ñu xool ba xam ndax ban taxawaay la ñu am, xool ba xam ndax peine bi nga xam ne war na ko tëdd ci évasion, parce que évasion dañ ni peine bi ñu ngi koy commencé di appliquer lu dul ba nga say dossier jeexee, maanaam mënoo kaa cumuler ak yeneen peine yi. Loolu moo tax dinañ xaar, dinañ def ay jéego tamit dossier bi nga xam ne moo fa des ci doyen des juges d'instruction, bu ci amul non-lieu, bu wàccee ñu jëm ko def diligence yi, ñu gaaw àtte ko ci mu jeex.
Ci wàllu woowee sax di dossier yi ñu koy toppee, avocat wam ne clientam dañu ko tooñ.
Tooñ gu mooy loo xam ne andi nañ ko pour àtte ko, yoon annulé procédure yëpp, wax ni nga àq ak yelleef Baye Modou Fall yëpp dañ ko boddi, annulé procédure bi, ñu dem reprendre procédure. Loolu laa wax ne dañ kaa tooñ. Te loolu il faut que tamit l'administration de la justice, il faut que tamit mu xam ni dysfonctionnement justice waruñu ko teg ci ndoddu ki nga xam ne mooy le simple justiciable.
Mu doon dossier boo xamante ne lakkal na leen torop, ba tax na maître Abdoulaye Tall bëgg ci nu mu gën a gaawee ñu daal di létt wala ñu firi kii di Baye Modou Fall alias Boy Djiné.
Bu mooyee li nga xamante ni moom la ñu ko doon atte tey, mu di daw gi mu dawee woon kaso, Boy Djiné condamné nañ ko it, maanaam daan nañ ko ci yeneeni mbir, bokk na ci évasion ak cambriolage. Laaj bi sampu ndax mooy ndax day boole peine yooyu yëpp daal di ko tëdd wala boog daf leen di séparé. Am na ay leeral yu ñu nangoo ci maître Assane Dioma Ndiaye di avocat à la cour, ñu teewlu ko.
Atte wuñ ko ci benn fait, maanaam juge bi koy atte par exemple Dakar xamul ne moom defoon na mbir meneen Diourbel, xamul ne def na beneen Kaolack, xamul ne beneen def na ko beneen dëkk. Moo tax foofu même bu fekkee confusion des peines day am, du doon loo xam ne day automatique, parce que du même juge bi mooy atte fait yoo xam ne mun na la cee daan peine yu bëri. Mais nag ci expérience am na possibilité boo xam ne bu fekkee yow dañ la daan ci ay fait yoo xam ne bokkuñu bi nga koy def, mais boo seetee fait yi daanaka ñoo xaw a niroo. Xam nga évasion moom évasion la, boo ko defee benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, ñu daan la bu ne peine bu différent, mais ki ko atte du benn tribunal. Sa avocat boobu du adressé wu ci benn juge, mais juge d'application des peines lay bind te ko kat sama client dañ ko daanoon évasion telle date, dañ ko daanoon évasion benn peine nangam, ñetti peine yooyu bu ko naree tëdd day diis. Moo tax ñuy ñaan juge d'application des peines, mooy juge bi nga xam ne dañ koy jagleel, moom mooy toppatoo di saytu mbiru ñi nga xam ne atte nañ leen ba seen atte jeex. Kooku.
Boo ko saisiree nag, mun na ci question humanitaire mu xool ci mbiru yërmande, mu ne kat ah, comme moom ci évasion lañ ko daane ñetti peine, naam sax biñ koy daan du benn bés lañ ko daanandoo wala fay du fay yoo xam ne mun nañ ko boole, mais nag war nañ ko mun a may confusion bi. Boobu juge d'application des peines bi mooy décider, mais nag du automatique comme bu fekkoon ne dañ la atte ci benn fait boo xam ne daan nañ la ci bés même jour peine yu bëri, foofu moom confusion bi day automatique.
Maître Assane Dioma Ndiaye. Beneen ab mbir di coow li doxoon diggante Sidi Diop bokk ci SUDES ak njiital Institut français des étudiants étrangers. Dogal gi wadd na ci tribunal correctionnel bu Ndakaaru niki tey jii. Tribunal bi dafa daan Sidi Diop 6 weer yu kaso yoo xamante ni daal du ko tëdd, maanaam avec sursis la ñu koy toppee, mu di dénonciation calomnieuse. Moom nag da doon tuumal directeur institut ba di Abdoulaye Diouf ne daal usurpation de fonction ak it wàllum grade. Taal gi ñu taaloon mairie bu Jirnda fan yee weesu, tey la ñu waroon a àtte 16 nit yi ñu teg loxo ne ñoom ñoo ko def, waaye nag dañ ko mujj dàq ba 22 fan ci weeru mars. Jàppale ne ñoom dañuy delluwaat ca kaso ndaxte liberté provisoire ba ñu bëggoon, tribunal bu Fatick bañal na leen ko. Aminata Goudiaby.
Avocat partie civile bi di maître Bassirou Sakho nag moom moo laaj ñu renvoyé. Moom nee na nag li mu bëgg mooy gën a xoolaat dossier bi ba mën a préparer plaidoirie am. Tribunal bi nag nangul na ko renvoi boobu, waaye nag ki nga xam ni moom moo di avocat défense bi nga xam ni moom moo waroon a layal ñi nga xam ni ñoom la ñu teg loxo, moom àndu ci woon. Moom maître Arona Bass nag dafa jàpp ne dossier bi mat na sëkk, kon jarul woon ñu ko yóbbu ba beneen yoon. Maître Arona Bass laajoon na itam ñu jox ab bàyyi nëgëndiku ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay clientam, waaye tribunal bi nag nangulu ko ko. Ñi nga xam ne nag ñoom la ñu arrêté dañuy delluwaat prison. 2 fan ci weeru mars lañ leen fas yéene atte. Seenuk lim mat na 16 nit, ñu defoon leen sous mandat de dépôt 18 fan ci weeru février bi ñu weesu. Ñoom nag dañu jàpp ne dañu bokk ci ñi nga xam ni ñoom ñoo taal mairie bu Jirnda te itam yàqate ay bërëb yoo xam ni nguur gi ñoo ko moom wala sax ay privé. Ñoom ñi nga xam ne nag ñoom la ñu teg loxo ci mbir mu ni mel, mu bokk ci Lamine Ndiaye mi nga xam ni candidat la woon ci élection yi ñu passé. Moom nag moom moo doon jàkkaarloog Badara Diom mi nekkoon candidat Benno Bokk Yaakaar. Badara Diom nag moom moo mujj gagné, moom Lamine Ndiaye mu jël deuxième, waaye nag ba léegi dafa doon weddi victoire boobu. Waaye jege ñaaleem nag dañoo demoon ca mairie bu Jirnda 12 fan ci weeru février bi ñu weesu ne kenn du fa installé Badara Diom, gannaaw ba nga xamee ni sous-préfet ñëwoon na ngir def cérémonie bu ni mel. Mujjantal ga nag gendarmerie moom moo mujjoon a tas mbooloo mi nga xam ni moom moo amoon ci kanamu mairie bu Jirnda. Ci guddi ga la ñu nemmeeku ne taal nañu mairie bu Jirnda ba yàqate service d'état civil ba nga xam ni moom moo fa nekk. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Ca Kolda, 40 ASP yi nga xamante ni tegoon nañu leen loxo semaine bale weesu ndax ne dañ doon manifester ci amuñ te dogal, tey lañ leen di atte ci tribunal bu Kolda. Ñoom nag ñu ngi leen arrêté woon gannaaw bi ñu nemmeeku ne sàmmante wuñu ak dogal gi tukkee ci autorité ba mu di préfet bu Kolda, ndax dafa tere woon manifester ba. ASP yooyu nag li ñuy ñaawlu, lu ñu bëgg mooy ñu xoolaat seen statut ba noppi fexe dugal leen ci fonction publique. 8 waxtu moo bootu ci 8 simili moo bootu ci benn waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Transporteur routier yu nekk fële ca Thiès, tey jii la ñu xëy doon amal ab toogaanub ñaxtu. Ñu ne daal tëj gi ñu tëj frontière Mali la ñu mënatul a nangu. Lu ëpp 2 weer a ngi nii seeni camion yaa nga bloqué ca frontière ba diggante Sénégal ak Mali, te lu ci ëpp ca camion yooyu le marchandise ba ñu yore daal mu ngi tàmbalee yàqu. Cheikh Anta Diop.
Ñi nga xamante ne dañuy yeb ay marchandises di ko jële Sénégal di yóbbu Mali, transporteur routier yi daje woon fii ci diwaanu Thiès di sàkku nag ci kilifa yi ñu gestu leen tëj bi ñu tëj frontière yi ci diggante Mali ak Sénégal, ñu teggi ko. Nee nañ jamono yi de chauffeur yi sonn nañu lool. Cheikh Ahmadou Bamba Diaw di délégué syndical bu Union des routiers du Sénégal.
Ak Thiès fi mu toll ci transport tey jii, war nañoo ma ne wane suñu naqar ak coono bi nga xam ni maanaam suñu chauffeurs yi ak apprenti yi ñu ngi koy daj ci àll bi, te lépp jóge ci li nga xam ne mooy CEDEAO. L'heure est grave. Maanaam tey jii ñu jël ay chauffeur, ay apprenti, ñu dem chargé ay oto, dem ba ci frontière, ñu jël ñoom ñëpp tëj leen, ñi leen kenn dootul dem, kenn dootul dikk, bàyyi leen ci àll bi. Tey Thiès boo xoolee camions yi, xoolal fii, fii sax dafa tuuti. Am na mbedd yoo xam boo fa duggoon tey ji da ngay waaru. Ñëpp jël seen mbir se wékk ko ci transport.
Chauffeur si sax nee nañu lu metti la ñuy dund jamono yi. Alé Ndiaye nekk secrétaire général bu syndicat Union des routiers du Sénégal.
Mais xëy un bon moment rek daal ni tëj nañ frontière yi, fekk oto yoo xam ne ñoo chargé dem, ñu ne oto yi duñ dugg, duñu wàcc. Ña fa nekk lekkuñu, xooluñu ci yan condition lañ nekk. Fan yii directeur transport dem na fa na da leen di masaw, mais masaw bi waroon def fexe libéré oto yi fa nekk du jéem a dugg, parce que marchandise wu maliens yi xam ñoo nekk ci kaw oto yi, Mën naa périmé, ndax ciment bu defee 4 mois day périmé. Ciment bu périmé, kan mooy remboursé Malien seen xaalis? Te Malien itam ay Sénégalais lañ, ay Malien lañ. Mais bu CEDEAO ñëw toog fee di jël ay décision yoo xam ne si day ñëw jël ko di ko teg kaw askan wi, ñu koy dund mu metti lool.
Ñi nga xam ne ñooy yor ay camion di dem ci diggante Sénégal ak Mali, ñu ngi leen bloqué ci frontière bi daanaka am na 2 weer. Jamono yi de chauffeur si nee nañ dundub wereyaan la ñuy dundee. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop ca Bambey, mbooleem liggéeykat ya fay yëngu ci wàllum paj mu di wér gu yaram nekk ca département ba tey dañoo xëy dakal seen liggéey. Ñàkkum kaaraange la ñuy ñaawlu, bi ci mujj di attaque bi ñu attaqué woon poste de santé bu Kër Samba Kane. Babacar Diouf.
Dañ leen di faral di toroxal, yenn saay sax ñu leen di agressé. Agent de santé yi nga xam ne ñoo nekk ci département de Bambey de tiit nañ lool ci seen kaaraange.
Ci poste de santé bu ñu tuddee Kër Samba Kane, mu am lu ñaaw lu fa xew. Ndax koo xam ne xëy na dañ ko jiiñ ne da doon jël alalu jàmbur, loolu duñ sa dugg. Ñun nit ku mënti ñëw si ñun dañ lay faj. Am na dëkk bu mu amee jafe-jafe, ñu jiiñ ko fa, ñu dóor ko fa ba mu sonn lool, ba ñoom si biir ñu xeex, am ay gaañu gaañu, ñu indi leen ci poste de santé ba di leen defal ay soins, di leen faj. Kenn ci ñi nga xam ne leen jiw ñaawteef te ñun ñu tuddee leen malade, mu gis ne lenn ci askan bi ñu ngi koy bëgg a song, mu daw dugg ca bureau sage-femme ba, làqatu fa. Ñenn ci askan bi dajji bureau bi, tojate ko. Bu doon dañoo jël kooku ñuy jiiñ sax def ko lañ koy def mu neex, waaye déedéet, ay la yéwén. Lépp la fay matériel, la fay jumtukaay, table, chaise, ñu jaxase ko, tojate ko.
Li ñu bëgg nag mooy structure de santé yi nga xam ne ñoo nekk ci diwaan bi, fu ci nekk ñu teg fa benn agent de sécurité de proximité ndax muy sàmm seen kaaraange.
Bëri na ay nit ñoo xam ne ñu ngi fi, ñu dénk leen wàllu sécurité, ñu ngi ci bërëb yoo xam ne xëy na daanaka lañ fay liggéey sax amul sens, wala am na sens entre guillemets, waaye am na fu ñu leen gën a soxlaa. Nañ ñu fexe indil ñu ñooñu ci poste de santé bu nekk, ñu mën a ñëw liggéey.
Ñu fàttali ne benn agent de santé boo xam ne ni mu ngi liggéey ci benn structure de santé bu nekk ci Kër Samba Kane, aw askan ñoo ko xërtal guddi, fekk mu doon faj koo xam ne ni dañu ne dafa sàcc alalu jàmbur. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf, wàllum paj mi boo moytuwul fan yi ñu dëgmal dana ami gàllankoor. Waa Ànd Gësëm ànd ak fédération gi ëmb syndicat yi yëngu ci wàllum paj, ñoom ñooy fàttali nguurug Sénégal ay engagement ba noppi nag teg nañ ci taabal bi yeneen i ñaxtu. Awa Mbay.
Ànd Gësëm di kuréelu syndicat ci wàllum faj di mettitlu xàjj ak seen bi nga xamante ne moom la gouvernement bi nekkee jëm ci liggéeykat yi, te ñi ci gën a sonn mooy ñi nekk ci wàllum faj mi. Ñoom Ànd Gësëm di fàttali ne nag amoon na ay déggoo ci plateforme daaw bi, ndax 12 mars 2021 la woon. Ànd Gësëm sax déposé ab préavis grève diggante 16 ci weeru mars jàpp 17 ci weeru septembre ci at mi ñu nekk. 16 poñ la ñu bëgg nguur gi saafara ko. Juróom benn yi ci njëkk ci wàllum indemnité lay gën a wax, bokk ci indemnité représentation médicale, responsabilité infirmier ak sage-femme yi, ak itam indemnité de logement ñu maasale ko ci personnel santé yépp ak action sociale. Am na yeneen poñ yoo xamante ne ñu ngi aju ci yokkaat payoor yi, defaraat ko, recruter agent yi, yokku atu retraite, pousse ko ba 65 at ci agent de santé yi. Liste bi jeexul, waaye ci atum 2022 bi Ànd Gësëm ne plan d'action bu njëkk mu door ko mooy ay toogaayu ñaxtu ak itam doxu ñaxtu yu ànd ak takk brassard bu xonk. Loolee lépp nag ñu koy doxal fileeg 10 fan ci weeru mars bi ñu dëgmal. Beneen kuréel ci secteur wér-gu-yaram moom itam di yëngu-yëngal mooy F2S, di fédération bi ëmb syndicat santé yi. Ñoom itam ñu ne nguur gi na tolloole ci lépp loo xamante ne moo jëm ci indemnité ci agent fonction publique yi, ndax xaaj ak seen da cee am. Bokk na ci poñ yi muy laaj nguur gi mooy plan de carrière agent de santé yi, ku nekk ñu jox la la nga yel lool ci sa liggéeyukaay yi. Situation agent contractuel yi tamit ñu lijjanti ko, agent communautaire yi ñu jox leen statut. Acte 3 décentralisation bi nga xamante ne nag dafa indi ay jafe-jafe ci fajkat yi, ñu fexe ba def ci ay mesures d'accompagnement ndax mu tane. Poñ yooyu yëpp nag tax ba F2S yëkkati ab mot d'ordre de grève 3 ak 4 mars bi ñu dëgmal, di ab grève générale. Bu ñu ca jógee nag, 5 fan ci weeru mars, lépp loo xamante ne xibaar la jëm ci wàllum wér-gi-yaram dañu koy téye, duñu ko joxe.
Ñu dem ca hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba, forage ba koy jox ndox dafa paan ay fan a ngi nii. Ña nga xamante ne ay malade lañu wala boog sax ñuy gunge ay malade, ñoom tiit ne boo moytuwul sax mën nañ fa jëlee beneen, mën nañ fa jëlee feebar. Loola tax ñuy sàkku ndimbal autorité yi ngir ñu lijjanti forage boobu le ni mu gën a gaawee, su ko defee hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba mën a am ndox. Papa Balla Gueye.
Panuk forage bu hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba bi, rawatina ñàkkum ndox mi, doon na loo xamante ne tere naa nelaw ñi nga xamante ne ñooy gunge seeni malade jamono yile. Ñu fekk ko ci buntu service endoscopie, mu daal di toog. Soxna si nag moom muy xamle ne mbir mi nag jéggi na dayoo lool.
Bala ñoo am ndox rek, wër a wër a wër rek ba sonn rek, soog a dellusiwaat suñu malade. Loolu daal lañ ko gisee moom, metti na lool nag moom. Waaw, ñu gisoon kuñ ci jàpp leen mu baax.
Waaw, taxawuñ ci bu baax nag, defaral ñu forage yi, gën ñu koo yokkal, gën ñu dolli ndox daal bu baax rek ba duñ sonn moom.
Fu soriwul dara, moom soxna si di wuyoo madame Sarr, moom i nag ñu ngi ko fekk mu daal di toog, moom mu daal di ànd ak waajuram bu góor ngir daal di koy taxawu. Moom nag ba tey ji mbir mi da ko jaaxal, dañuy mujj sax di rootaani ba génn ci hôpital bi dem ci kër yi nga xamante ne soriwu leen.
Man démb damaa obligé dem di ci kër yi nekk fii sax di ñaani ndox. Sama papa moo fi nekk, mais dañuy am problème mu ndox torop sax. Bii si guddi robinet yi ubbi na, mais ay 3 heures du matin la ubbi. Heure boobu laa doon root, mais ñàkk ndox mu metti na fi torop, tar na fi lool. Wante booy faju si moom war ngaa fekk lu set nga koy jëfandikoo, mais da ngay ñëw problème mu ndox, sa bopp bi sax day mujj ubbu.
Jamono ji nga xamante ne ordonnance yi nag jàpp nañ ne dafa seer loolu, boole ceeg budget goo xamante ne dañu koy faral di génne yokk ci ngir daal di mën a am ndox bés bu nekk. Mbir mi jot nañu daal di def ay jéego ngir saafara ko ci nu mu gën a gaawee.
Butéelu ndoxu 100 francs wala 10 dërëm, bu ndaw bi 10 dërëm. Waaw, bu magaale bi tuuti rek ba 10 litre yi 20, 20 lañ koy indi, muy bii rek taxaw 1000 francs yi wala yooyu 100 wala kii yi rek moom la ñuy jënd.
Gannaaw kàddu yi nga xamante ne sous section SUTSAS bu hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba yëkkati na ko, ñi nga xamante ne ñooy faju si ak ñi leen gunge jamono ji ñu ngi dellu di ñaax kilifa yi ngir ñu daal di fexe am ab saafara ci ñàkkum ndox mi nga xamante ne mu ngi lëmbee ci biir hôpital bile. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Papa Balla Gueye, njiital hôpital Matlaboul Fawzeyni nag di dalal xelu malade yeeg ñi leen gunge. Nee nañu daal autorité yi yëg nañu ko ñàkkum ndox moomu la ca hôpital ba ñu ngi ciy jéemi pexe. Laata nag pexe di am, am na ay camion citerne yoo nga xamante ni daal ñoom ñooy assuré ceddaleem ndox mi foofu la ca hôpital Matlaboul Fawzeyni. Makhtar Lo, ñu teewlu ko.
Ñi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllu forage fii ci biir dëkk bi, ñoom lañ njëkk a woo, ñu ñëw fi seen bopp xool ko. Biñ ko saytoo itam, ñoom ñu yëgal ko seen kilifa yi nga xam ne ñoo nekk Dakar. Donc ki nga xam ne mooy directeur général OFOR yëg na ko, te ñi nga xam tam ñooy kilifa yi nga xam ñoo nekk fii ci biir dëkk bi ak kilifa diine, ñoom tam yëg nañ ko. Léegi nag am na ay jéego yu ñu ciy def pour jéem a xool nuñ koy mën a réparer wala boog ñu remplacer ko, indi beneen forage bu bees. Loolu ñu ngi ciy taxaw di ci dox di ci wax boobaak léegi. Te itam ginnaaw ba loolu amee, am na ay robinet yu ñu ubbi yoo xam ne bii branchement bi nga xam ne moom la hôpital bi branché wu ci réseau Maawu Rahmati boobu mi ngi dox, waaye nag li muy xel li moo bëriwul ba nga xam te ne bii service yi nga xam ne dañu ne ci étage yi, maanaam pour ñu mën a jot ci ndox mi day xaw a doy waar. Te loolu nag mën na indi léeg-léeg ay jafe-jafe, ndaxte dañoo mujj jënd ay réservoir yoo xam ne bii ci la ñuy duy ndox mi. Am camion boo xam ne bii ci Maawu Rahmati la nekk, mooy xëy saa bu ñëwee indil ñu ndox, ñu sotti ko ci réservoir yi pour mën a jox service yi ñu mën a liggéey. Mais nag bu ñu sañoon ñu gën a baral jéego yi pour que ndox mën a am bu baax a baax a baax, ndaxte da ci am service yoo xam ne bii comme laboratoire wala service bi ñuy defee dialyse wala bloc opératoire wala fi nga xam ne fa la ñuy fóote, ñoom dañuy soxla ndox bu bëree bare bare bëri, te su fekkee ndox mi dafa manqué, mën naa indi ay gàllankoor ci liggéey bi ñuy liggéey.
Makhtar Lo di directeur hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba. Ñu wax ci wàllum njàng meek njàngale mi. Xam ngeen ko, ëllëg ci alxames gi ci la gouvernement beeg syndicat jàngalekat yi bootu ci G7 war a dajewaat waxtaan. Laata ñuy xam lay tukkee ci ndaje moomu nag, comité de gestion école yi fële ca Ziguinchor yëkkati nañu seen kaddu di ñaawlu grève bi, di sàkku it ngir njàng meek njàngale mi dooraat nu mu waree, ndaxte ñoom comité yooyu dañoo ne daal njàqare la ñu amee gannaaw grève yu métti yi nga xamante ni jàngalekat yaa ngi ko nekkee, mën na dem sax ba am ay conséquences ci quantum horaire bi. Ndeye Fatou Dem, présidente comité de gestion école ya ca Ziguinchor, kaddu yu mu dénk Lamine Ba.
Tey dañoo ñëw pour wax ak parents d'élèves yi, ñun mi nga xam ne ñoo nekk ci école yi di représenter parents d'élèves yi, pour wax ak ñoom pour situation boo xam ne suñu doom yi ñu ngi koy dund ci moment yi. Parce que soo xoolee depuis année bi commencé ba léegi, suñu doom ñu nekk ci collège yi ak ñu nekk ci lycée yi presque jànguñu. Te remarqué nañ fii def na 3 semaine suñu doom yoo xam ne ñoo nekk ci primaire yi, ñoom tamit jàngatuñu. Te problème bi lan la? Mooy jàngalekat yi dañuy ne nguur bi na respecté seen accord yu ñu signé woon. Loolu nag moo tax ñoom ñu nekk di grève depuis boobu ba léegi. Ñun nag ci situation bii ni nga xam ne métti na pour suñu doom yi, dañu ne foog ñu jóg tey waxa ak nguur bi ak enseignants yi en tant que ay parents. Ñun nag ñoo xam ne ñoo nekk ci école yi représenté parents d'élèves yi, ñu ngi ne ñu ngi ñaan gouvernement bi ak enseignants yi nañu saafara mbir bi ndax jàng bi mën a dellusiwaat, xale yi mën a delluwaat ci classe yi, mën a jàngi. Ñu ngi leen di wax tamit nañu fexe xale yi immédiatement, mooy nu mu mën a gaaw gaaw, ñu mën a reprendre cours yi ndax ñu mën a atteindre mooy quantum horaire bi, mën a jàng normal. Te ñu ngi leen di ne nañu xalaat ni xale yi ñooy avenir réew bi ëllëg.
Mu nekkoon kàddu yi ki nga xamante ni moo di soxna Ndeye Fatou Dem, di présidente comité de gestion école ya ca Ziguinchor. SELS bu Géejawaay moom nee na ànd na bu baax ak proposition yi nga xamante ni ñu ngi tukkee ci nguur gi ngir ñu génn ci jafe-jafe bi l'école bi nekkee. Secrétaire général bi, li mu bëgg kay mooy nguur gi fexe xoolaat délai d'exécution yooyu proposition yi mu def. Baba Ndiaye wëlbateeku sàkku ci gouvernement bi mu defaat yeneeni effort. Ñu teewlu ko, kàddu yi mu dénk Omar Mbow.
Ñun, on fait toujours confiance à nos dirigeants, maanaam ñi dem si table négociation bi. Nous avons entièrement, am nañ confiance bu baax si ñoom. Donc recommandation yi fi rot nag mooy état bi lu mu proposé baax na trop, macha Allah, mais am na yoo xam ne écart yoo xam ne bëgg nañ aussi ñu ñëwaat si, mu gën a leer si, mu bokk si ñun, mu gën a leer. Maanaam boo xoolee les PCME et les instituteurs ñoo bokk même hiérarchie. Écart bi dafa bari parce que ñii bu ñu amee 120 000, ñii am 60 000 francs, vraiment loolu xaw na bari trop. Moo tax ñu ne sunu njiit yi nañ waxtaan ak nguur gi, ñu xool loolu nuñ koy équilibré ba même bu ñu am écart, écart bi bañ a bari. Lenteur administrative aussi, gars yi wax nañ ci, décisionnaire seen cas wax nañ ci. Ñu bëgg nag suñu njiit yi ñu gën ci waxtaan ak état bi jeudi bii di ñëw, ñu gën a xool nu ñu kii. Maintenant, par rapport à la situation de la grève, ñun G5, le mot d'ordre n'est pas encore levé ni suspendu. Dañoo ne dañuy def débrayage 2 jours, dem gis collègues yi. Gis nañ collègues yi, def nañ ay recommandation. Bu ñeggee nañ ko teg ci loxo état bi. État bi nag bu bëggee na gars yi lever mot d'ordre bi, na régler le problème boobu. Bu ko régler rek, incha Allah ñun dinañ lever mot d'ordre, dem del si njàngale bi.
Mu ngoog, mu doonoon Baba Ndiaye di ki teewal SELS fële ca Géejawaay. Sadio Mandiang moom la ñu fal maire, moom la ñu faloon maire ca Jambati, di nekk di commune boo xamante ne mu ngi ci département bu Bounkiling, région bu Sédhiou. Semaine bi waa weesu rek la ñu ko doon installé, waaye nag li Yàlla di def, moom dafa génn àdduna ni ki démb gannaaw malaise bu gàtt bu ko daaneloon. Mu ngi tolloon ci lu war a ëpp 40 at. Ay naataangoom yu mu bokkaloon APR ne tiis bu rëy la. Ñu teewlu ci CDI Mohamed Diaité, mooy président conseil départemental bu Bounkiling, kàddu yu mu dénk Bakary Konté.
Bi ci guddi lañ ma yónni message ne Sadia Mandiang génn na àdduna. Sadia Mandiang moom la ñu fal muy maire de la commune de Diambati. Sous-préfet bi installé ko semaine bi passé nii rek, te xale bu ndaw la boo xamante ne 41 ans la war a am. Ñu bokk parti, bokk département. Vraiment métti na, tiis bu métti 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 moo dal ci kaw militant ak responsable yu Benno Bokk Yaakaar bu commune de Diambati ak département de Bounkiling. Maa ngi koy jaal soxnaam, doomam yi, famille am, commune de Diambati yëpp, département de Bounkiling yëpp ak militant ak responsable Benno Bokk Yaakaar yëpp. Wax dëgg Yàlla, métti na lool.
RFM bitim réew.
Xibaar biti réew yi, ñu dalal Georges Déthié Diop. Georges, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Ca Niger lañ koy tàmbalee. Am na ay nit ñu bari yu fa ñàkk seen bakkan gannaaw benn attaque terroriste.
Lu xaw a jege 20 civil la ñu faat dimanche ci ay cong, ñaari cong yi nga xamante ne jàpp nañ ne ay jihadistes ñoo ko def. Cong yooyu nag amee ci région bu Tillabéri, jege zone bi ñu luppee zone des trois frontières. Ci AFP xamal ñu ne jëlee ko ci ab parlementaire ci région ba ne cong yooyee ñu ñi ko def ñu ngi yoroon ay ngànnaay jógee Mali. Dañoo njëkk attaqué village bi di Tizi Gourou, faat fa lu toll ci ñett wala ñeenti nit laataa ñoo song ab camion ba nga xamante ne ay passagers yi fa nekkoon ñu bëri dañ leen faat. Ñuy wax sax ni 17 wala 18 nit ñoo ca ñàkk seen bakkan. Ca Liban moom, ñetti projet attentat ñoo fa lajj, ñu joxoñ ci baaraamu tuuma groupe État islamique. Ministre de l'Intérieur moo xamle lu ni mel, yokk ci ne attentat yooyee ay bërëbu julikaayu chiite ca banlieue bu sud bu Beyrouth, fa nga xamante ne ña fa gën fës ñoo di mouvement chiite bi jege Iran di Hezbollah.
Ñu dem ca Burkina Faso, am na explosion bu ñu nemmeeku woon ci benn site d'orpaillage, maanaam site boo xamante ni fa la ñuy gasee wurus. Bilan ba nag gën naa yokku.
Jamono ji ñu ngi naan 63 nit ñoo ci ñàkk seeni bakkan, lekk jege itam jële ci ay gaañu gaañu. Bilan boobee, ñi ko xam ne démb moo di procureur bu Faso ci tribunal bu grande instance bu Gao. Li waral explosion boobee nag kenn xamagu ko, waaye ñu bëri njort nañ ne ay produits chimiques yi ñuy jëfandikoo ci exploitation minière boobu moo ko waral. Procureur xam le ne ubbi nañ aw l'enquête ci wàllu wooy. Gouvernement bu région ba nag ne tëj na site d'orpaillage boobee bi ba jëmi jamono.
Ñu wax ci embargo gi ñu def jëmee ci kaw Mali. Gouvernement de transition ba nee na dafay kalaame ci yoon waa UEMOA.
Ñaari recours la ñu yóbbu ca kanamu cour de justice bu UEMOA. Ëttu attekaay boobe, ab collectif bu juróom-benn avocat ñoo fa yóbbu kayit wa. Ñi ko sakku nag ñoo di gouvernement bu Mali. Fama Dione.
Xibaar bi, ki ko siiwal mooy président collectif, maître Moustapha Cissé, di bâtonnier ordre avocat yu nekk ca Mali. Recours bu njëkk bi dafa bëgg ñu annuler décision yi nga xamante ni jël nañ ko 9 janvier 2022 te conférence des chefs d'État et de gouvernement bu UEMOA jël ko teg ko ci ndoddu Mali. Ñaareelu recours bi bëgg ñu suspendre sanction yi ba ñu xam fan la décision de justice bi di mujjee. Ñaari recours yi nag déposé nañ ko ca greffe bu cour de justice bu UEMOA 15 février gi ñu génn. Autorité malienne yi ba léegi taxaw fi ñu taxaw ni daan ni ñuy teg ci ndoddu Mali àndul ak yoon, te ñoom sax ne ñu daan yooyee France moo nekk ci ginnaaw, buñ sukkandikoo ci njiitu jëwriñ ga di Choguel Maïga, lépp ngir bëgg transition ba dellu ginnaaw ca la mu nekk.
Ca Mauritanie la ñuy jëm. Foofee daal dafa mel ni mbir maa ngi xajam diggante ku jegeek pouvoir ba. Loolee moo di gis-gisuk yenn observateur. Li ko waral nag ab communiqué ba nga xamante ne ay parti yu bëri ak i coalition de parti ñoom ñooy joxoñ baaraamu tuuma gouvernement bi ne ñoom ñooy yéexal li nga xamante ne moo di dialogue national ba. Mohamed Diop.
Bi mu jëlee nguur gi, moom président Mohamed Ould Ghazouani la dajeek kuréel yi kujje gi, rawatina ñi mu doon jàmar lool ci élection yi. Mébétam moo doonoon wàññi fitna ji doon am ci langu politique gi ci jamonoy ki mu fi wuutu di Mohamed Ould Abdel Aziz. Loolu taxoon ba nguur geek kujje gi dëppoo woon na ngir weccantey xalaat wala sax toog amali waxtaan. Luñ ci mën di def, président Mohamed Ould Ghazouani moom nee na li am solo mooy way politique yi ak ñi nekk ci société civile bi nag mën a daje ngir waxtaane soxlaay réew mi. Boobaak léegi nag kenn jàpput bés ngir mën a taxawal ndaje moomu. Tax kujje gi seen xel tàmbali ñaaw ba ñuy sax ji nguur gi ne daa bëgg rek nasaxal waxtaan yooyu nga xam ne nag kenn sax dooragu ko. Mu mel ni kon dalal gi kujje gi doon dalal nguur gi mu ngi waaj a jeex bu ñu sukkandikoo ci way seetlu yi. Mohamed Diop, RFM, Nouakchott.
Ñu dem ca Centrafrique. Georges, am na enquête bu ñu ubbi gannaaw ba ñu tegee loxo ñeenti militaires yu armée bu France.
Militaires yore bokk ca Légion étrangère. Ki xam ne lu ni mel nag moo di procureur de la République ba ca Gambie, Bangui, di capitaluk Centrafrique. Mu ne dañoo bëgg a leeral li ñuy teg ci tuuma ci seeni ndodd. L'armée bu France nag ak mbootaayu xeet yi nee na ñeenti soldat yooyee dañ doon escorté ab général bu France bi bokkee ca MINUSCA. Ñoom nag ci réseaux sociaux yi dañ leen doon joxoñ baaraamu tuuma ne dañoo bëgg a assassiner njiitu réewu Afrique Centrafrique di Faustin Archange Touadéra. Loolu nag waa France ak mbootaayu xeet yi weddi nañ ko. Am na ab kilifa ONU sax wa nga xamante ne daje nag njiitu réewu Centrafrique di Touadéra ngir ñu bàyyi ci lu gaaw yooyee soldat.
Jërëjëf Georges Déthié Diop, ñu ngi lay gërëm.
RFM Sport.
Cheikh Tidiane Diagne, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Tàggat yaram, ñu tàmbalee ko Sénégal bu demee mondial Qatar 2022 moom, wala bokk nañ jàpp ne profil bu baax la ngir dem Qatar 2022 teewal fa Afrique.
Waaw, moo di équipe yi nga xamante ni Afrique war nañoo mën a am ci moom yaakaar ngir daal leen défendre ci Coupe d'Afrique wala ba Coupe du monde bi nga xamante ñu koy amal ci atum 2022 foofu la ca Qatar. Loolu nag di kàddu yenn ci ay kàngam yi nga xamante ni daal ñëwoon nañu niki démb daal di teewee lii di inauguration stade Abdoulaye Wade bu Sénégal, di ay légende africaine, maanaam ñi nga xam ne ay anciens joueurs lañu. Ki nga xam te ne moo di Soda Thiam, am na ñu si jot a seq ak waxtaan, ñu déglu leen ci yaatal.
Sénégal nekk champion d'Afrique, teg ci daal di am stade bu mucc ayib. Loole nag di firndeel ni am ticketam gu koy yóbbu ci mondial gi lu war la. Bu ñu sukkandikoo ci ancien international camerounais bi di Patrick Mboma, mën na nekk.
Le Sénégal est en train de.
Boo xoolee, Sénégal mi ngi def ay jéego yu am solo ci wàllu football bi, te loolu li koy firndeel mooy Coupe d'Afrique bii ñu jël. Loolu tax ñu gën a am yaakaar ni dina qualifié ci mondial bi.
La Coupe du Monde et la suite.
Sénégal bu qualifié ci Coupe du monde Qatar 2022 googee yoon la. Erita Ilunga di ancien défenseur bu RDC moo ni waxee.
Après la finale en 2019 en Égypte.
Gannaaw finalu 2019 ca Caire ak final bi ñu jël fële ca Cameroun, yoon la kon ñu dem ca mondial bi. Loolu nag du doon lu yomb ndax ci seen kanam dina am équipe bu Égypte bu taxaw, waaye ñu ngi leen di ñaanal ñu àgg ci jàmm.
Mais on leur Souhaite vraiment beaucoup de réussite.
Ñaari jongante yi war a dox diggante Sénégal ak Égypte, il faut que gayndek Sénégal yi jaaree fa am seen ticket gu leen di yóbbu ci mondial gi. Loolu amul sax xel ñaar bu ñu sukkandikoo ci ancien international sénégalais bi di Amara Traoré.
Waaw, léegi xam nga boo xoolee dem Coupe d'Afrique ak Coupe du monde dafa war nekk habitude ci Sénégal. Donc Coupe d'Afrique sa réglé nañ ko, Coupe du monde bi bee passé demoon nañu, tey bii di ñëw xel xalaatul sax ñu bañ a dem. Waaw, bii moom xel xalaatul alors ñu bañ a dem.
Ñaari jongante yooyee nag, diggante Sénégal ak Égypte, ñi ngi ko jàpp 25 ci weeru mars ca Caire ak 29 ca stade président Abdoulaye Wade bu Sénégal.
Soxna Soda Thiam, jàppale nag ci googule séance boobule cérémonie d'inauguration, ki nga xam te moo di Krépin Diatta moom mu nga ci woon, donte nag bokk woon ci joueur yi jotoon na dem Coupe d'Afrique ndax gaañu gaañu bi ko tëral. Moom nag ni ki démb daal nañ ko sargal, moom nag daal na yëkkati sax ay kaddu jëmale ko ci équipe nationale bu Sénégal. Krépin Diatta, ñu déglu ko ba tey ci micro Soda Thiam.
Retour bi moom, instant yi moom mënuñu si wax quoi, mais ce qui est sûr que mu ngi progressé bu baax, reprendre na course bi, donc ça va. Je pense que fu mu nekk nii moom, voilà, lu gënoon métti yëpp jàll na quoi. Instant yi moom ci phase de récupération lañ nekk ak renforcement. Donc je pense que bientôt, incha Allah. Waaw, kontaan rek comme sénégalais yëpp ah, parce que je pense que loolu c'était le mot d'ordre. Joueurs yëpp ñu ngi ko doon dund, joueurs yëpp ñu ngi ko doon waxtaanee si néegi, si chambre yi. Et voilà, tey loolu réalisé wu, ñu ngi dañ ci kontaan et di ñaan aussi bii mu doon ouverture pour que yeneen Coupe d'Afrique aussi ñu topp si, parce que je pense que groupe bi nii on a les capacités, mën nañ ko aussi.
Sénégal nekk champion d'Afrique tamit daal di am li nga xam ne moom moo di terrain bu yees bii nii, est-ce que loolu mën nañoo wax dès à présent que ni qualification jëm ci mondial bi lu war la?
Loolu c'est dafa di loo xam ne moom la ñëpp bëgg, moom la joueurs yi bëgg, bëgg nañ qualifier Coupe du monde, mais il faut ñu jouer d'abord ñaari match yi nii, di ñaan aussi Yàlla defal ñu suñu ndam.
Ngeen war a jouer contre Égypte, di équipe boo xamante ni moom ngeen daan ci finale Coupe d'Afrique des Nations. Naka nga gisee double confrontation boobu, naka lañ ko war a aborder?
Du yomb, équipe bu ñu gagné finale la, donc buy ñëw dina ñëw ak beneen visage, mais ñun aussi ñun ñooy pare confrontation bi. Et je sais que joueurs yi ñu ngi koy pare, dinañ ko pare si anam yu wóor, loolu moom c'est sûr. Lu gën a important mooy ñu jouer match yi, aborder ko comme ni ñu ko waree aborder, jël qualification bi. Je pense que loolu rek moo fi des.
Mu ngoog, mu doonoon Krépin Diatta. Cheikh, ñu wax ci Ligue des champions, huitième de finale ya tey lay jeex.
Waaw, tey jii lay jeex di huitième de finale aller yi ci bu 20h jotee, ñaari jongante diggante Benfica ak Ajax Amsterdam, beneen ba diggante Atlético Madrid lay daal di doon ak ñii di waa Manchester United. Wàllu Premier League di championnat bu Angleterre, ñoom nag dañuy daal di dabe mettre à jour seen calendrier. Tey jii ci ngoon ñetti jongante mooy daal di am: 19h30 Burnley ak Tottenham, beneen ba ca googule waxtu yi tamit diggante Watford bu Ismaïla Sarr ak Crystal Palace bu Cheikhou Kouyaté. 19h45 Liverpool bu Sadio Mané dana tase ak Leeds United. Liverpool nag ba ca amee ndam dana wàññi poñ yu dox ci diggante mag ñi nga xam te ni ñoo di waa Manchester City, ba pare relancer lii di championnat bu Angleterre ñu tuddee ko Premier League.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne. Ñu des ba léegi ci wàllum tàggat yaram ak stade bu bees bi nga xamante ni ñu ngi ko dalloo démb, tuddee ko président Abdoulaye Wade. Ci bi ñuy def cérémonie bi nag, dafa amoon ay scène de violence yi ñu fa noté, ndax ay ndaw yoo nga xamante ne dañ leen bloqué woon ci buntu stade bi, ñoo fa laale ak alkaati gi ba ñu jóor leen sax ay lacrymogène. Tey nag moom ñu xëy ci jox kaddu askan wi, ñoom ñëpp daanaka di ñaawlu li xew démb, ne daal sénégalais yi war nañu gën a silwi si xoolaas seen bopp, bu ko jaree sax ña ko def ñu fexe identifier leen, teg ci ñoom daan yawar. Reportage Ndeye Awa Bey.
Ñu ngi fii ci Médina. Yàqate bi ñuy yàqate moomeelu nguur gi yu ci mel ni tabax yu yees yi metti lool waxambaane yi ñu fekk ñu jënd ndékki.
Buñ si jàpp rek nga yàq, xoolal li ñu defal si dëkk bi. Nan la yóbbu si yoon, teg si yoon, jeex na rek, loolu rek la quoi. Amul leneen. Stade bi ku koy yàq, xoolal te muy dem njëriñu ñëpp pour peuple bi yooyu, xoolal ay xale yu ndaw ñëw di ko yàq, dañu war a fexe ba xoolal xam nga monté exemple bi. Waaw, fexe ba jàpp ñooñu, mais waruñu taxaw di raay di raay di raay di raay. Même bu doon doomu président wala doomu ministre tam, dañ ko war a jàpp, xoolal teg ko si yoon.
Mu doon ñaawteef bi nga xamante ni Bassirou Ndaw di ko ñaawlu, waaye itam bu ñu sukkandikoo ci moom, doxalinu xale yi ci ñi jiite réew mi lañ ko gisee.
Lu may wax rek mooy que ne suñu njiit yi ñoo fi nekk, ils font la malgouvernance.
Comportement njiit yi rek moo reflété ci comportement xale yi, parce que suñu defoon lu war, kon tey ñi ngi kenn du wax dara.
Xale Sénégal tàmm di sànni ay xeer, waaye itam di caxat-caxatee tabax yu yees yi nguur gi def fi ci Sénégal ngir fësal seeni mer. Ay melokaan yu ñaaw loolu bu ñu sukkandikoo ci ñu ñu dékk suñu micro, ba tax ñuy sàkku ni ku ci nguur jàpp nañ la teg ay daan yu metti.
Ndeye Awa Bey, ñàkk silwise googu ñu nemmeeku ci yenn Sénégalais yi tax ba mënuñu wormal moomeelu nguur gi wala boog li ñëpp bokk. Loolee la ñuy waxtaanee ci gis-gis ci njeexitalu xibaar lay doon gannaaw li ci yéenekaay yi.
RFM, li ci yéenekaay yi.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole, Docteur Touraay ak seen gamme Opalia ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ñu ànd ak Alaaji Assane Gueye.
Ca stade Maître Abdoulaye Wade ca Diamniadio, démb mbégte fu ne ci kanam yi, foo sànni mbattu it mu tak. Observateur ne kenn desul démb, rawatina artistes yi, ku doxal jox sa morom. Président Macky Sall moom xar kanam nga wane mbégte gu ñu mënul natt. Ñi ñu duppee les légendes du football it, di kàngami football yi woon muy ci Sénégal di ci Afrique, wane fa it ca terrain ba ne lu nu màgget màgget dese na nuy ngalaju yu jommal gune. Source a ne démb xew wi borom la nurool, borom la tollool, di turandoo ba Maître Abdoulaye Wade. Yéenekaay bi ne ngir sargal, delloo njukkal président Sénégal ba woon nag ci jaar-jaaram yu bari ci fànn wu ne, macha Allah, président Sall di président bi ëppit lu mu tabaxal Sénégal yi jumtukaay. Tabax na jagleel taax mu taaru Maître Wade, taax mu taar ma d'accord loo ñëpp ci àddina. Gianni Infantino mi président FIFA, football ab àddina bi, ne stade bi yellool na dalal Coupe du monde. Patrice Motsepe, njiital CAF, moom yore footballu Afrique bi, ne démb bëccëg gi bëccëg la guy dugg ci taarix ci Sénégal. L'info ne Macky aux anges, président foo nat dem mbégte ga wees na ko. Président ne li waral mu tànn Maître Abdoulaye Wade népp trondo mooy jaar-jaari kilifa gi yéeme lool ca wuute lool ci bépp fànn. Diagne Ndiaye di njiital CNOS moom bég lool ci stade bit. Ay kàddoom ci L'info, mu ne président Sall tabaxi jumtukaay sport, bu doon ab jongante am nga bu yàgg médaille olympique. Le Témoin wane ci xëtam bu njëkk nataalu président Macky Sall, ne ko a jaaraama, jokkonjol, shukran, albarka. Le Quotidien gis ne démb bëccëgu fet la woon ngir ndaw ñi. Président Sall li dige moom yeneen ni jumtukaay. Sud Quotidien ne le coup de Macky, dóor ba dal na. 17 weer yi liggéey, 156 milliards dem ca ci caq bu taaru ba ca Diamniadio. Le Soleil xëy photo stade ba ak la woon ca kaw, naka noonu ca ëttub stade ba, naka noonu it nañ doxalee xew ba. Yéenekaay bi ne démb spectacle dëgg la woon. La Tribune gis ne démb askan wi ci boppam ñoo àndoon maase doon benn, amul woon parparloo wala péete. Sénégal rek ko doon wax fu ne, raaye réew mi ki màndargaam. Li ñuul nag nekkoon catal xew yi démb mooy bakkan gu fa rot ci ndogalu sunu borom, bakkanu chef sécurité président bu Turquie. Vox Populi ne cardiaque mooy li ko rey, donte sapeur yu Sénégal yi doon nañ fexe ak sawe. Xew wi nag démb ak sport beeg la mu dugal ci réew mi ci mbégte ak kontante. Ba fan ak ba kañ la ci président Macky Sall di profito? Laaj la bu yéenekaay bi di wàcc bees Le Vrai Journal xëy laaj. Le Vrai Journal ne démb réew mi du woon saf réew moo xamante ni lépp a ngi dox, ndax ba tey mu ne njeexitee ngañaayu gayndey football yi ak stade bu taaru bi ci Diamniadio, donte nag l'école bi ci boppam ci réew mi année blanche di at mu yàqu mu ngi koy yoot, donte njëg yi te mu ngi taawee ko yokku ci marché yi. Le Mandat moom laaj ba mu def mooy mbaadu dafa am ab yëgoo di protocole de Diamniadio diggante APR ak PDS, wala ci gàttal diggante Macky Sall ak Abdoulaye Wade. Stade yéenekaay moom yem ca xew ba ni démb daal feet gu taaru la woon, feetu xaritoog mbokkoo ci Afrique. Yéenekaay bi waxit ci jëf ju rafet ji nga xamante ni Sadio Mané jëf na ko, maanaam jël ko bëpp ballon d'oram teg ko ci biir musée Pape Bouba Diop. Record ne Sénégal dalloo na démb takkaay bu taaru lool. Ci yéenekaay bi président Sall ne boobeeb takkaay di stade bi mooy doon léegi tañeeru gaynde yi ngir rëb bi fàddi ñëwaat. Ñu jeexale làmb ji ak sunu làmb, kàddu agent Reug Reug Leyti Sène, mu ne Reug Reug Modou Lo la bëgg wala Ama Baldé. La mu bëggit ci làmb ji mooy def lu raw li fi Yékini def. Sa Thiès nag mu ne ñoom duñu ko jël. Reug Reug ci boppam ay kàddoom ci sunu làmb mu naan ca bëre yëfi góor la.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole, Docteur Touraay ak seen gamme Opalia ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Alaaji Assane Gueye. Mbokk yéen it jërë ngeen jëf. Ñu yegg si nag ci ponk bu mujj bi ci xibaar yi di gis-gis. Gis-gis nag, gannaaw li xew démb ca Diamniadio ci bi ñuy dalloo stade Abdoulaye Wade, loolaa tax ñuy waxtaanee ñàkk silwiise gi ñu nemmeeku ci yenn Sénégalais yi ba tax mënuñu wormaal moomeelu nguur gi wala boog sax li ñëpp bokk. Ngir waxtaanee lu ne mel, ñu ngi ci ligne bi ak professeur Serigne Mor Mbaye. Professeur, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Voilà, yow psychologue nga. Suñu beneen intervenant bi di professeur Djibi Diakhaté, sociologue. Professeur, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Waaw, tey daal ñaari professeur ñoo ma entouré. Alors, laaj bu njëkk bi d'abord, professeur Serigne Mor Mbaye, ma tàmbaleek yow waxtaan bi. Li xew démb ba fitna di ci tabbi ba am sax yi ñu yàqati ay vitres yu toj ak yooyu, personnellement yow en tant que psychologue, nan nga ko jàngatee? Te guleet daanaka dañu seetlu ne bu yi amee rek moom daanaka ay yàq dañ ciy faral di am.
Waaw, xam nga li indi lii yëpp mooy, xam nga, lu ànd ak tooke. Jëf joo def te mu ànd ak tooke, maanaam nit ñi gisuñu ci seen bopp, yow nga fay dabu leneen lu dul lu nit ñi moom, nga jëfe ko, wan leen ko ñoom ñu xam ni aussi ñoo ko moom. Loolu moo fi ñàkk. Maanaam da ngay jóg rek defa ni te nit ñi doo wax ak ñoom ba ñu xam ni lii fi nekk ñëpp ko bokk. Donc su fekkee ni loolu moo am, nit ñi duñ ci gis seen bopp, ndax nit ñi yàqaluñ kenn dul ñoom. Est-ce que xam nañ ko? Xam nañ ni alal li réew mi leen jël. Du lu kenn doon ci baayam wala dara, mais seen alal lañ jël, mu dooni bor yoo xam ne ilaa yow mi jiit duñ koy fay, di milliards yi milliards yoo xam ne dugal nañ ko foo xam ni kenn laaju leen, kenn laaju leen fan est-ce que war nañ ko dugal foofu wala feneen. Mais suñu demee, ñooñu mën nañoo jëfe nu ne. Te man dama ci am gàcce, gàcce gu mag, nga dajale ay kilifa yu bari ci àdduna, indi leen ci sam réew, sam réew demee noonu. Mais yaa ko def, kenn defu ko. Da nga ma wax nag ni ma ah waaw, xam na nit ñi ne duñ ko dëkkee, mais li tax ñu dëkkee ko mooy dafa am xadar ju nekk ci nit ñi. Xadar jooju fépp la, fépp la nekk. Mbooloo moo daje, moo dajale xadar ja, dafay mel ni addition arithmétique li wolof di wax, lu ay ponk yu ñu boole. Donc loolu dafa wane ni li jàmp du ay stade ki ay leneen. Di jàmp mooy fexe ba ñi xam ni ñooy ndaw ñi te ëpp ci réew mi, 100 boo jël 65 ñoom la, la ñu soxla ñoom nga jox leen ko. Waaye soo leen ko joxul, boole woo leen ci dara, ba da nga dem ci mbooloo, gàcce dal la. Te gàcce gu mag la, man de dama ci am gàcce.
Moo ne day fête bi démb, fête bi démb ndaw ndaw yee ko moomoon. Professeur Serigne Mor Mbaye, dinaa dellu soit ci yow léegi. Professeur Djibi Diakhaté, ban jàngat la ñu mën a def ci situation bi gannaaw ba nga xamante ni daal mu ngi commencé bëgg a jaaxal ñu bëri, les édifices publics, moomeelu nguur gi, li nga xamante ni moom la ñëpp bokk, souvent dañ koy faral di yàq?
Waaw, man dama ci gis ñaari mbir wala ñett. Bu njëkk bi moom mooy jikko yi nga xam ni moom la ñu war a liggéey ba tabax si ci suñu bopp, tabax ci suñu pénc. Alors boo ko dee xool jikko yooyu, benn, il faut ñu déggoo ci ni jikko yi jikko yu am solo la yoo xam ni war nañ ci mooñ suñu bopp, war nañ ci tabax suñu pénc. Ab pénc dañ koy tabax ci ay jikko, dañ koy tabax ci ay gëm-gëm, dañ koy tabax ci ay aada, dañ koy tabax ci ay cosaan. Loolu nag bu fekkee ne bu ñu demee ba nga xam ni leerul wala joxuñu ko àq bañ ko war a jox, dafay am ay jafe-jafe, te jafe yooyu dafay jafe-jafe dafay feeñ ci façon bu ne. Donc il faut que ñu xool jikko yi nga xam ne moom la ñu war a moññee suñu bopp, moom la ñu war a taxawalee suñu pénc. Di ci te loolu nag dafay tàmbale ci biir kër gi, ñu ciy waajal gone gi, moo xam ca l'école ba la, moo xam ci daara ba la.
Responsabilité parentale bi daal mu ngi ci.
Ñëpp responsabilité waajur yi, ñi nga xam ne ñoom ñooy njiit yi, ñi nga xam ni ci ay jàngalekat lañu ca l'école ba la ñu nekk, ñi nga xam ni ci maître nga ci, voilà. Parce que boo xoolee li xew, loolu Serigne Mor lu mu liggéey la ay ati ati at. Gone yi nga xam ni dañ leen a bàyyi, beddi leen, ñu nekk ci mbedd mi di taxawaalu et cetera. Gone yooyu am na génération boo xam ni tey jii màgg nañu, ñooñu yan jikko la ñu def ci ñoom? Donc benn bi nga xam ni moom moo ci topp moom mooy royuwaay, maanaam modèle. Yan royuwaay la ñuy jox suñu ndaw? Boo ko dee xool, dañu nekk ci pénc moo xam ni dafa mel ni ñi gën a def, ñi mën a gën a def jalgati, ñoom la ñu jàpp ni ay royuwaay lañu. Ki mën a xàcc wax wax ju ñaaw, jëf-jëf ju ñaaw, saaga, moom la ñu jàpp ni kii moom mooy guerrier bi. Kii moom la ñu war a toppandoo. Loolu jafe, loolu problème la en fait. Il faut ñu xoolaat dëgg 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 fi nga xam ni fa la ñu bëgg a teg suñu tànk ak kan mooy royuwaay. Nit ki daan na def yenn ñaawteef, ñu ni non, kii nag quand même li mu def lii jaaduwut, rafetul. Nit def lu rafet, ñu ni ah, kii moom moo def lu rafet, moo wax lu rafet, moo teg tànkam bu baax, kii moom mooy royuwaay. Léegi nag dañu dem ba, comme ni ko Ousmane Sembène di bindee ci téere boobu mu tudd Le Mandat, nee na dañu dem ba léegi li nga xam ni mooy lu ñaaw moom la ñu bëgg a jël rafetal ko, jàpp ni lii moom mooy li gën. Je crois que loolu tamit dafa nekk loo xam ni war nañ ci def ay jéego yu am solo. Fi nga xam ni mujjee bëgg naa fa mujjee nag mooy yar.
Loolu aussi Serigne Mor liggéey na ci liggéey bu bari. Lu ma xam mooy yar ñi nga xam ni ñoom ñoo yaraate, parce que loolu am na problème. Ñi nga xam ni jàpp nañ ni ay jiit lañu, ñi nga xam ni jàpp nañ ni kuréel ba ñu ne ay jiite lañu, association yi yu demee noonu, naka lañ ci war a mën a continuer di yar ba am façon bi nga sénégalais bi nga xam ne, parce que lu ko mooy comme ni ko sëñ Mor Mbaye waxee, muy mujj ci ay gàcce rek ci situation yu mel nii. Donc il faut ñu gën a ñagaat suñu penc, il faut ñu gën a taxawalaat ko ba mu gën a taaru.
D'accord, dinaa dellu si waat yow léegi, professeur, pour jeexal. Professeur Serigne Mor Mbaye, professeur Djibi Diakhaté mu ngi koy wax sànq, yar gi war ci xale yi. Gaa sax moom parents yi déjà ñu ci ëpp ci ñoom ñu ngi def li ñu mën, waaye problème bi mooy yarum mbedd mi. Mbedd mi également dafa yar ci ñi nga xamante ni souvent, parce que éducation bi léegi xale yi ci mbedd mi dafa bari à tel point que pour nga yar leen yar gi war sax dafay jafe.
Waaw, xam nga réew des koy fent. Réew des koy sos. Réew da nga koy teg ci yoon, da ngay xam foo jëm. Waaye ku ñu xamul fu ñu jëm, ñooñu ñoom ñooy teg seen bopp gàcce. Di indi loo xam ni tey jii adduna bi yëpp gis nañ ko. Su fekkee ni am nañu ndam, ndam la xaw naa yàqu benn na ndax gàcce ga ñun ñoo ko teg suñu bopp. Donc lii njiit su fekkee ni amul gis-gis bu gudd, gis-gisam dafa gàtt. Gis-gis bu gàtt nag yem mi ngi yem ci ni yow dafa nga ne ay tëlee ki ay tabax ak ay stade ak yooyu, loolooy defar am réew. Mais foo ko defaree da nga te am te ak am jur goo xam ne bëy lu ñu def ko, mais foo jëm? Xoolal milliard ba ci 100 milliards, dégg naa ak 50 milliards, mais kooku amoon na feneen fu mu xaj. Mooy defar ñi xam ni soo leen defarul, soo defar ñu yàq. Loolu moo war a jiitu ci li ngay sos. Kuréel wax na dëgg, mi ngi may sargal ci lu ma def ci 30 at. Ni leen su fekkee ni da nga bëgg a defar réew, da ngay fexe ba ci biir kër yi, usine yooyu, famille yi xam ne moom ay usine lañu. Ñooñu ñoo lay defaral gàncax goo xam ni gàncax gu naat la. Waxuma tóortóoru garab yëpp ay defi doom, waaye da nga am gàncax gu rafet koo xam ni dana mën a tax yow nga jëm ci kanam. Su fekkee ne amoo gàncax googu, saxayaay ngay am. Te saxayaay bi moo ëpp ci réew mi tey. Donc li mu wax ni njiit yi ñi jiite ñooñu moom, il faut que ñu am ay jikko yoo xam ni dañ mën a aar suñu moomeel, duñ ko siif. Ndax réew mi koo wax ñu ni carte cat njaay bu nag làqarti, damay dóor marto, damay dem. Donc lépp a nërmeelu. Donc loolu mënoo cee sos dara lu wéy, mënut a am. Et gis nga violence bi ni mu baree, du ci stade bi rek. Yéen a ngay bind bés bu ne nit rey na nit, jël na alalam, kii rey na kii, rey na bijoutier bi, kii rey taal na kii. Donc li mu wane mooy du réew moo xam ni mënees nañu am yaakaar ci moom. Te ndaw ña ci raw de.
Jërëjëf.
Ndaw ñi amuñu yaakaar ci réew mi.
Ok, jërëjëf Serigne Mor Mbaye, ñu ngi lay gërëm. Professeur Djibi Diakhaté, ma jeexal ak yow tey jii, yow miy sociologue, ya ban discours nga yaakaar ne bu ñu ko waxee ndaw yi danañ ko dégg? Parce que boobaak léegi ñu ngi wax, mais dafa mel ni daal wax ji ci ngelaw li lay dem.
Waaw, man dama jàpp ni discours bi am na ci solo, mais nañ ko waxee bañ ko war a waxee ak kàllaama bañ ko war a waxee. Boo ko dee xool tey jii, ñi ngi ci ay association, ndaw yu bëri ñi ngi ci ay association sportive et culturelle, ci ay daayira, ci ay association de ressortissants, ci ay club ak association yooyu. Il faut ñu xool naka lañ ci mën a jaaree ba tabaxaatal civisme ak citoyenneté ci réew mi. Loolu je crois que lu am solo la.
Amaana sax ñu jaaree ci xarala yu bees yi parce que.
Absolument, ci xarala yu bees yi, ci réseaux sociaux yi. Effectivement, wax nga dëgg, parce que mooy jëm ci ñoom. Moo leen di wax wax joo xam ni kàllaama joo xam ni ñoom dinañ ko mën a dégg. Moo tax suñu ñi nga xam ne dañu ŋànk suñu culture, dañu am liggéey bu am solo boo xam ni dañ fii dañ ko cee war a def. Moo xam ci dafay jaar ci théâtre, mooy xam dafay jaar ci réseau yi, moo xam dafay jaar ci film, moo xam fu mu mënti jaar, mais mu nekk, moo xam dafay jaar ci ay daayira, moo xam dafay jaar ci ay tarixa, naka la ñu mën a def ba jot ndaw yi fa ñu ne, wax ak ñoom lu nga xam ne mën nañ ko dégg. Li ci des nag moom mooy comportement nit ñi.
Oui, c'est ça.
Parce que wax bi baax na, mais modèle yi, comme ni ma ko waxee, ñu ni tamit il faut ñu am suñu ay comportement, jàpp ni responsabilité la. Mënoo nekk.
Xam nga li sama benn enseignant doon wax: xel kenn mënu koo able, waaye tamit jikko kenn du ko able.
Non, dëgg la. Il faut que loolu mooy dëgg. Il faut que comportement yi, ñi nga xam ni surtout dañu jàpp ni ñii ay royuwaay lañu, am na wax joo xam ni waruñu koo wax, am na comportement bu nga xam ni waruñu koo comporté woo, parce que dañu jàpp ni ndaw yi ñi ngi leen di xool, te boo moytul dañuy jàpp ni lii moom mooy yoon bi baax. Donc il faut ñu xoolaat suñu bopp, il faut ñu noot suñu bopp ba Même yenn yi, bu fekkee ni dañu dem ba bëgg koo wax, nañu jàpp ni am na ñu ñuy xool, am na nattu bu tegu suñu kaw, parce que le fait que ñu jàppee la njiit, le fait que ñu jox la ndomba tànk, loolu nattu la. Donc nattu boobu war na tax ba yenn yi, même bu la dee métti, xeexal ak moom ba bu ko wax wala bu ko def. Parce que dafa am ñuy xool ci yow, te ñuy xool ci yow waroo leen décevoir, am na comportement boo war a joxe. Je crois que ci royuwaay yi war nañ ci xool bu baax a baax.
Jërëjëf professeur Djibi Diakhaté, ñu koy gërëm, di sociologue. Jërëjëf it professeur Serigne Mor Mbaye, ñu koy gërëm, moom di psychologue. Mbokk yi, gërëm leen, sant leen ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Xibaar yi fii lañ ci yem ak yéen. Mu doonoon Barthélémy Ngom ci kaddu gi, Abdoulaye Diop ci machine bi, Yacine Pouye ci xarala gi, Alaaji Njogu Jéen moo togg xibaar yi, ñu ko ciy gërëm. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi.